Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di wax ne suñu taxawaay fii mooy taxawaay bi nga xam ne chaque jour moom laay wax ñoom Mourtala léegi, ma ne leen soo wootee bu amee ñaari nit sax, c'est une réussite, ndax li am solo mooy li ñuy wax askan wi dégg ko. Ndax wax naa leen léegi ne leen ku wax ne dund gi Sénégal méttiwul, wax nga loo xam ne dëppoowul ak li nga xam ne moo am. Ndax dama leen di wax ne ñu naan courant bi ñuy wax ne moo tax ñu woote tey cher na, yàgg na cher, dëgg la, mais dafa am ay mécanismes yoo xamante ni ci lañ waroon a jaar ba tey jii courant bi cher. Ndax Yàlla dafa def ñu am pétrole ak gaz. Président Macky Sall ak nguuram nañu comme commencé wu ñoo exploitation bi, dañuy jël dans le corpus législatif ay loi yoo xam ne dina tax dinañ encadrer ressources yooyu ba nga xamante ni nii képp koo xam ne nguur guy ñëw ëllëg la di nga ko mën a utiliser pour que courant bi mën a yomb, dund gi mën a yomb, askan wi xale yi mën a am liggéey, li nga xamante ni mooy ay jafe-jafe askan yi mën a wàññeeku. Mais li ñu gis tey mooy nguur goo xamante ni wane nañ seen télé ba ñu jël li nga xamante ni nii moom la ñu waxoon lépp ne baaxul démb, muy ay fonds politique. Kenn musta gis budget de la présidence de la République mu àgg 100 milliards, mais budget ren bi ça fait 204 milliards 544 millions. Loolu kenn musu ko gis ci àdduna. Te dañuy wax naan way ay agence suñ ko def, mais bu fekkee ne yow da nga ne jub, jubal ak jubanti moo la tax a jóg, lan ngay jëlee lu toll ci 61 agence nga koy yóbbu présidence de la République? Loolu pour def lan? Alal jooju fan lay dugg? Dégg ngeen barki dem boo jaay ñuy wax ne 8 milliards yi ñu wote woon ci budget daaw bi dañu jooroon ko jox les sinistrés du nord. Les sinistrés du nord ñoo ne ñoom ba tey gisuñu xaalis bi. Loolu nag dinañ ibbi commission d'enquête parlementaire pour que ñu wax ñu alal jooju fan la nekk. Parce que yow dafa ko 2 at ñuy wax waxu ASER, jógee gu ñu foofu ñuy wax waxu 8 milliards du nord, waxuguñu loolu nga jël budget présidence def ko 240 milliards, waxuguñu loolu lépp loo xamante ni nii waxoon nga ko muy aide à la presse, ñu voté ko daaw, kenn joxewu ko, xaalis boobu ba tey kenn gisewu ko, ren ji tamit gisaguñ ko. Donc je pense que seen jub jubal jubanti bi mi ngi waaj a nekk dëng-dëngal, parce que nag mënuñu yor nguur goo xam ne dañuy nekk ci réew mi, lépp loo xam ne waxoon nañ ko tey ñu génn ci ba pare dundu askan wi gën a metti. Je pense que les populations doivent comprendre que il est plus que jamais nécessaire pour que ñu génn wax seen amertume. Maintenant nag il faut que ñu féliciter waa Ñoo Lank, ñu xam ne ñun ñi di ñëw fii politique buñ ko bëggee def dañuy dem suñu ay siège, suñu bëggee politique dañuy dem suñu ay marche, parce que su politique dajee dinañ def politique. Mais askan bi bu wootee pour seeni jafe-jafe, waa Ñoo Lank initier ko, dañ leen di encourager ci initiative bi, di dénoncer li nga xam ne moom la ministre de l'intérieur def. Parce que sànq dañuy wax préfet, mais préfet deful dara, c'est le ministre de l'intérieur bi nga xam ne moom avocat waa ji la woon, parce que koo xam ne da ngaa def avocat, xam naa honoraire yi moom duun na. Avocat bu ñu fayee ministère de l'intérieur munoo def leneen lu dul def tout pour plaire li nga xam ne moom mooy sa employeur. Mais li mu war a xam mooy le ministre de l'intérieur, yàgg naa leen ko wax, suñu doon tëj tous les hommes politiques, bu ñu tëjee 10 yeneen 100 génn, parce que Sénégal ragal yeewoowu. Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñoo lank ñoo bañ.
Ñoo lank ñoo bañ.
Courant bi dafa cher.
Courant bi dafa cher.
Ñu jox, ñu ngi jégalu, ñu jox suñu frère Ndiaye, les licenciés ñi ngi fi. Parti RV dañ koy jox kàddu. Frapp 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 France dégage, bu kii di pare wax frapp moom mooy ñëw. Mais les ñi nga xamante ni ñoo war a jël liste aussi, Teranga Sénégal ak yenn centrale syndicat yi fi nekk, nañu rapproché wu ci côté Mohamed mu jël leen, parce que heure bi mi ngi def. Ndiaye na jël parole. Bu Ndiaye jëlee parole ba pare, licenciés yi dañ leen di jox.
Bu licencié yi jëlee ba pare, bu Ndiaye après FRAPP, après licencié yi, après y a notre sœur, ñu doog a jàll ci waa RV ak ñeneen ñi. Bismillah.
Mbooloo mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Dafa am nag, defe naa ni laaj boo xam ni fi mu toll nii laaj ko ci réew mi nag jot na sëkk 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 sëkk. Dama ne ana pétrole bi ak gaz bi ak zircon bi ak or bi ak phosphate bi ak lithium bi ak l'ensemble des ressources yoo xam ni gouvernement bi dafa ne woon Sénégal bis bu ñu leen falee seen coono jeex na, seen mbébét jeex na, seen jàmbat jeex na. Ana ressources naturelles yi? Lu tax may laajte lii mooy tey boo xoolee la Société nationale d'électricité muy Sénélec, lii fa am, bu fekkee ni réew moo xam ni réewu pétrole ak gaz la mu fay am, yaakaar naa ni pétrole ak gaz bi jaru ko woon, jaru woon sax ñu dem géej di ko gas. Parce que nag réew moo xam ni lekk wàññeekuwul, réew moo xam ni ñàng wàññeekuwul, réew moo xam ni transport wàññeekuwul, réew moo xam ni li nga xam ni yow bu fekkee ni yow Yàlla dogal na nga am pétrole ak gaz, loolu ngay ndamoo ak di ko tiitaroo muy électricité, courant, mënuñu la ko wàññil. Waaye yéen pétrole ak gaz ñun lan lañ ko doon doyee? Lan lañ doon doyee pétrole bi ak gaz bi? Waaye nag lenn tamit dañ ko rappelé. Dama ne bu fekkee ni Sénégal daf ko exploité boobu ba léegi, borom xam-xam yépp ne xaalisu pétrole ak gaz yi mi ngi dugg. Dama ne nañ ñu wax nan lañ ko gérer ci palais bële, parce que dañ nañu woon Macky Sall daa bëtt ay pipeline muy génn palais, ñu ko fay jël ak di ko fa tànk. Waa pipeline yi xanaa moom day soogaa pare, ñoom ñu bëtt ko di ko séddoo. Loolu moo jar a laaj. Daa mel ne li ñu jiiñoon Macky Sall nag, ñu doon wuuxu au voleur, ñoo mujj nekk des voleurs. Askanu Sénégal dee nañu. Léegi nag bu fekkee ne dañu woote ñun di marché pour essence ak pour électricité ak leneen lu mënti doon, na sénégalais xam benn affaire. Te loolu maa ngi koy wax communauté nationale bi, di ko wax aussi la communauté internationale. Dama ne kenn mënut a comprendre bu fekkee ni da nga toog ci réew, facture Sénélec di ñëw, facture ndox di ñëw, woyofal di ñëw. Mais woyofal lan la ñuy waxante woon nag waa Sénélec? Waa Sénélec dañ nañu woon woyofal bi mooy lan? Mooy boo amee 1000 francs am courant, boo amee 2000 francs am courant, boo amee 500 sax am courant. Mais léegi yow 10 000 francs mënutoo ci am courant 3 fan ñu daje. Loolu du problème léegi fi mu toll nii ci réew mi, ñu ne kenn du ko wax. Ousmane Sonko fayatul courant, Diomaye Faye fayatul courant, gouvernement bi fayatuñu courant. Mais askanu Sénégal léegi nan la war a mën a def tey ba dund dund bu ba jag? Bu fekkee ni yow courant bi gën a élémentaire nga war a wut yow sa kër, say njaboot di leerlu ak di taal seen télé ak di taal frigo, mais courant boobu tey da ngay yalwaan pour ñu jox la ko. Boo juumee envoyé kenn sa numéro courant, nga juum envoyé ko xaalis.